Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokki jullit yi, bokki taalibe yi, yéen bokk yéen bokkal jëf jël mu nekk liggéey boo xam ne dañ ko sumb di ci liggéeyal Yàlla ak yonentam ci jaami sunu borom yi. Ginnaaw nag ban ci amee ndigal ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, di ñaan Yàlla mu yàgg fi te wér ak mboolem jiital lislaam gépp. Mu nekk liggéey boo xam ne dañ ne woon nañ ci indi rek ay leeral tey ngir leeral ko bokki jullit yi ko bokkal ba ñëpp xam ne liggéey bi doxee. Liggéey bi nag ñaari anam rek la objectif bi nekk. Ñu di ci woo nag bépp jullit ak bépp taalibe, ñu xam ne liggéey la boo xam ne jaamu Yàlla la ci biir jaami Yàlla yi. Ginnaaw bi ñu koy départ nag, ñu ngi ko déparé woon fii ci biir hôpital bi ci Touba, di hôpital mag bii di Matlaboul Fawzayni. Suñu borom dogal ñu tàmbale fa liggéey bi, say ñaan Yàlla mu nekk liggéey boo xam ne dana yaatu ba àdduna bépp xaj ci, ba yéene yin ci am jullit yëpp ak fan bëgg mu egg fa, suñu borom kàttanal lu ban mën ko faa eggale ci ndimbalal suñu borom. Bi ñuy yëkkati liggéey bi nag, danoo dem ba ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, ñu leeral ko liggéey bi, wax ko objectif liggéey bi fi mu nekk. Ñu jëmee ko ci ñaari anam rek, mooy di dimbale mbokkum jullit mi nekk ci hôpital bi tawat ca amul kàttan gu mu fajoo, amul bokk yu ko faj, ñu mën koo taxawu ba faj ko ba mu wér ca jëmmi seen borom rek tax. Faj boobu nag amul xaaj ji, amul seen. Bu dee mbokkum jullit moo xam ne it Yàlla dafa dogal yoon gaar ko, nga xam ne am nag yoon wàll ba ay daan war ko caa fekk, su fekkee dina anam bi mu ko bi ko loola gaaree lépp ci ak jub rek la tegu, waa jëf jël mën a jóg taxawu ko, sàkkul ko njëggal ak kam ko séqal ak wàllu yoon lañ ca mën ñu def ko. Bu dee loo alal defee it, ñu dajale ko ba am ko, fayal ko ngir jëmmi suñu borom. Loolu moo nekkoon yéene liggéey bi. Biñ demee ci Seex Mamadu Muntaxa ba wax ko ko it, sàkku ci moom ndigal li, dañu caa jox ndigal lu wér, ndax moo yëkkati ci aw làmmiñam ginnaaw ba ko sëriñ Cheikh Abdou Latif mu baax mi jotale kàddu yi, mu ne jox naa leen ci ndigal lu wér a wér a wér, ca maa ngi ñaan ngeen dëppoo ci tawfeexi Sëriñ Tuuba. Loola nag ñu ciy sant seen borom bu baax, di ci woo nag suñu bokki jullit yëpp, di ci woo képp ko xam ne rek doomu aadama nga ca ngay sàkku aw yiw ak lu baax, nga xam ne liggéey boobu ñoo ci ànd. Liggéey boobee nag am nañ ci ay yoo xam ne mënees na koo wane mu nekk dalil ngir lu wér. Bu dee wàllu carte bii nga gis ma leen koy joxoñ, ñu ngi ciy sant monsieur Lo mi nga xam ne moo nekk directeur hôpital bi, moo nu ko dimbalee mu nekk carte d'accès boo xam ne dara nu yombalal ñu mën a dugg ci biir hôpital bi ngir nemmeeku bokki jullit yi nga xam ne ñoom ñoo taw ci biir hôpital bi. Ñoo ngi ko ci sant bu baax ngir yombal googu mun ko yombalal, di ñaan Yàlla mu dëgëral ab taxawaayam te eggale ay mébétam. Bu dee preuve yi nga xam ne it ñoo ngi ko ciy jëf, yii ci la bokk. Ñëpp dañuy def képp koo xam ne faj nañ la ba pare, danañ jël sa document téye ko. Kii boo xoolee kii ñu ngi ko fayal 215 000, te ñoo ngi ko jëlee ci yoon, ndax comme amee loon alal la, waa jëf jël ñoo ko fay. Boo xoolee mbokk mii ngay gisit, ñu ngi ko opéré ci 303 000 francs, te loolu lépp ay résultat la. Li tax ñu def résultat yi nii mooy bëgg lépp lu ñuy liggéeyati rek muy tegu fu leer ba mbokki jullit yëpp mën ko gis. Kii ñu ngi ko fayal 388 000 francs, te moom it mbokkum jullit la moo xam ne fi lañ ko fayalee. Kii ñu ngi ko fayal 122 000 francs. Liggéey bi lii lépp ngeen di seen ma teg ko ni ay document la. Dama ne woon naa ci junj yooyu rek fa wan leen ko ngeen gis ko, waaye lii lépp ay document la yoo xam ne ñu ngi koy def ci mbokki jullit yi. Lii nag dañ ko def ab appel ngir di ko waajal, ndax récépissé bi ak lépp mi ngi suñu kanam, mi ngi génn si nag, ñu ne nañ leen ko yaatalal ba ngeen mën cee jot, yéen ñëpp ngeen mën cee jàpp teg seen loxo, ñu bokk ci liggéeyal Yàlla. Ñoo ngi ciy woon nag bépp jullit ak bépp taalibe, fu doomu aadama nekk rek na xam ne aw ñaqam war na caa tàbbi. Association bi nag mi ngi tudd association Jëf Jël. Waaw, ñu nekk liggéey boo xam ne ñu ngi koy liggéeyal Yàlla ak yonenteem, mu jëm ci jullit yi, jëm ci doomu aadama yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.